Guñu ci résultat yi, waaye ñu ci bari daal dinañu rek xam ne que ñoom waa Pastef ñoom ñoo am majorité, ñoo fas yéene ëpp ay député foofee ci Assemblée nationale.
Waaw, mais loolu kay sant Yàlla, mooy li ma wax sànq. Mooy li Cuun wax rek. Te it yaakaar naa, xam nga, nit yi tamit doo ñëw ne jox leen ma, jox leen ma rek, mais duñ leen joxee bi nga doxalee ginnaaw bi li nga def bu teyul woon xel, tegoo ko ci leer lu leer. Bu leerul seen bopp, en tout cas duñu la votel. Li nga teg it, li mu wax it, loolu moo ci am, mooy li ma wax sànq. Sant ko Yàlla, xam ne askan wi dañ ñoo sas. Te yaakaar naa ku la dig reer, jox la añ, jox la ndékki, ndékki lu neex, sañ nga sax yaakaar noonu laa koy waxee. Nañ commencé rek ci élection yi même wala campagne yi, jaaxaanaay gi nga xam ne moom la ci président de la République sàlloo. Même sax xawoon na sax pour defar, pour bu woo rek gars yi. Xoolal ministre de l'Intérieur ca fa mu war a waxteen ak parti politique yi, ni ñu jógee di yuuxu ci seen kaw ba mu wax leen sax baatu damaa yaakaar ne parewu leen pour dem élection. Après ni ñu ko waxee, te effectivement loolu mu waxoon dëgg la. Malgré loolu, parce que c'est l'homme muy ministre de l'Intérieur, malgré général la. Mais li muy gën a jiital mooy quand il s'agit waxtaan wala mbooloo, da ngay gis ne dafay bëgg a waxtaan, indi jàmm pour régler ko ak ci jàmm ba noppi. Foofu ngay gisee malgré li mu nangu yépp, même bu dee parti au pouvoir bi nga xam ne moo ñëw au pouvoir, ñu tabb ko ci muy doxal. Su doonoon beneen ministre de l'Intérieur tey mën na wala muy parparloo. Moo tax après gars yi doon wax naan diw ak diw ak diw, dama ne leen non non, loolu moom gars yi, man loolu ñaan mu ko Yàlla ñuy dem ba di tànn ku bokk ci parti bi, même bu ñu ko tànnoon yàqul dara, parce que dama gëm ne yeneen réew yi, en France nit ñi ministre de l'Intérieur ñu ngi seen parti, te taxul ñuy jël dara di def lu ñu warul def. Waaye ci ni ma ko gisee mooy dafa bëggoon rek dox jàmm, waaye baadoo la moo xamul Yàlla ku mel ni Bart ak li mu def yëpp. Mais après ñu soufflé la fin, ñëpp ne tekk. Malgré loolu yaa ngi gis ñi ngi am élection yu jaar yoon. Élection yi gisoo ñuy kar naan téye leen seen doom yi, ñi ngi jàpp xale yi wala rey nañ xale bi fee wala faa. Élection yi weesu rek, même gars yi ñu ngi koy wax sax, xaw ma lu ko mën a motiver, gis nañu te loolu muy lu ñu war a leeral ba mu leer. Ay xale yu ñu tëj ci oto ba mu nangam sacrifice ba ci tudd benn sëriñ boobu, benn sëriñu bu xaaba ci wetu këram, ay caméra ak yooyu ak ni ko xale yi defee, gis nga ko fi. Karal ña ngay jàpp puune ya wala ña ngay nangam nangam. Loolu au moins na Sénégalais yi wax ne gisatuñ ko, gisuñ ko ci élection yi. Vraiment élection yu dal bu weesoo loolu, mais même jour du scrutin ay quelques kii ngay gis mooy ab leader boo xam ne kanamam fulu, te loolu mën nga ne faute technique la. Fa mu koy jooyee sax naan dana dem ci Conseil constitutionnel ak yooyu, te yooyu c'est des vite fait, ça règle vite fait. Parce que ça waxuma la yow leaderu tête de liste bi, mais bay wax sa représentant wala kii, mais mandataire bi képp mën na régler loolu. Mais mu des ndax am nga fa mandataire, amoo ko fa. Boobu fa amoon, day teel a gis ne lii mu constaté du loolu, mu ne ah, bureau bii kat liste kii nii la am, vote yi di continuer ci bureau bi feek mataluñ lii. Te alors bu boobaa yoon dafa def, dañu war a def daar daar andi bulletin yu mucc ayib teg ko fa. Kon loolu dafay kii. Mais 30 minutes avant man laa jot jëwriñ, yaakaar naa partagé naa la ko. Yoo xam ne même bulletin wu Pastef amul photo Ousmane Sonko, amul verso bi sax, amul bind.
D'accord.
Loolu boo ko xoolee da ngay xam ne lu technique la loo xam ne dañ koy joyanti. Bu weesoo loolu, élection yi dem avant même bi élection ngañaay lu rafet muy wëlbit gàng ba ay nit jóg ku mel ni Bougane. Damay wax ne sax xaj na dafa bëggoon a fés ci loolu, xaj na parce que dama daan defoon ne par respect pour groupe bi mu bokk, parce que nag du tête de liste bi, mënoon na bàyyi wala ñu waxtaane ko seen biir ba tête de liste bi génn félicité, donte ne bosam bett na ma, mais neex na ma.
Dinañ si ñëw ci kanam sax.
Ak yooyu, mais loolu li nga ci Élection yu mel noonu leera noonu, loolu tamit liggéeyu président bi nga fal la.
Dinañ si ñëw après.
Maanaam comme li Cuun di wax nii naan jox nañ la lépp wala nangam nangam, pour wan ko ne rek ne ko liggéey bi nekk ci rek déjà dafa wane même taxawaayu élection bi ni nga xamee ne noonu la demee.
Muy ngañaay loo xam ne nag avec la manière vraiment ak loo mën a gis mooy da ngay teel a gis ne Sénégalais yi loolu lañ daan def, mais defee wuñ ko. Am na mënoon nga ko séente ne ci ñàkk pexe dara leeru leen woon, mais ci Ousmane Sonko vraiment benn nit la boo xam ne loolu daf leen a leer ci gis-gisam, mu wane vision bu leer ne leen fii laa leen jëmee. Doonut lu ñuy palamtu. Ña nga xam ne tey ñoo ñëwut voté, mënoo koo dugal fudut ci opposition bi, parce que dafa am nit ñoo xam ne dañ leen daan transporter, jox leen xaalis ñuy voté ji. Boo gisee rek looloo ciy génn. Kooku nag du woon volonté, maanaam patriotisme moo ko daan guider muy dem di voté ji, mais jox ma ma dem. Te loolu dafa set ci campagne bi. Li mu setee ci campagne bi muy nekkinu président bi nekk au pouvoir. Nga nekk au pouvoir, defar sa toogaay, sa toogaay bokk say farandoo. Maanaam jàppuñu mbokk président Diomaye mu dem jaay ci doole wala nangam. Am na ku tax ci moom boo xam ne am lante naag ancien patron wu Cuun, kooku yóbbu ko ci yoon, waaye lenn la ko président mayoon mooy jëlal ko avocat comme tout le monde, mu dem layoog moom, te moom lañ daan, te bañ ko daanee daa fay. Beneen bi, ay militants passifs dem nañ ci yoon, gis nañu ne ñoo def nangam, ña ngi ca kaso ba. Ci yoo xam ne bu doon ca démb am na ñoo xam ne duñu leen sax inquiété. Waxuma la rek nga tooñ ñu teg la ci yoon, waaye kala doon kalaame sax wala ka nga joteel sax moo mujj dem kaso. Kon liggéey boobu bokk na ci wane maandu ne damaa maandu. Te ci foofu boo fa wanee maandu, wan na askan wi ne ko alalu Sénégal suñ fi dugaloon 10 000 milliards, maanaam danañ jàpp ne 9 980 et quelques milliards yépp ci xel yépp dañuy jàpp ne day dem ci askan wi. Bu demul ci askan wi, ka ko sàcc buñ ko xamee danañ ko yóbbu kaso. Te loolu c'est très important. Te liggéey bi yëpp, liggéeyu njiitu réew, maandu moo ci njëkk. Ci da ngay gis ne Macky Sall bu doon ku maandu la, comme ni président Diomaye tàmbale nii te Yàlla na ko yeggalee noonu. Mooy suñu plus de 50 000 milliards yi nëga nii danañu jariñ, danañ ko def fi ñu ko war a def, mais Sénégalais yi danañ ko yëg. Maanaam li tax Sénégalais yi yëguñ ko te loolu dugg fi, nga fekkoon taux de chômage 10,2, bi ngay dem mu yegg 20,4. Nga fekkoon boru Sénégal 2471 milliards, bi ngay yóbbu mu dem 16 000 milliards. Nga fekkoon Sénégal ci rang wu 155e pays. Place baax na baaxul, mais foo ñu yóbbu 169e. Perte loo ñu 14 ou 15 places ci wàllu développement. Kon maandu boobu problème mu Macky Sall xaalis dugg na, mais ñàkk a maandu bu ñàkk a maandu andi da ngay sàcc say morom di sàcc waaye nangam ak nangam. Moo tax loolu damay rassurer rek Cuun ci ne ko wan nañu lu ñu dal suñu xel. Te ni ngay def nii noonu laay def. Man damaa far bokk ci parti, mais bis bu ma demoon ba gis ne nangam ak nangam du ma génn, dama koy dénoncer.
Alors dinañu ñëw ci kanam ci li nga xam ne moom moo di attente sénégalais ak li leen warloo ak ñoom. Jëwrin, gannaaw ba ñu la félicité, démb gis nañ victoire bi, mu mel ni que yenn ci ay régions yu bëri Pastef dañu fa gagné, fu ci mel ni Saint-Louis, Touba, Diourbel.